Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu Fahal min Mudakkir, muy fàttalante ci Alquran. Loolu itam yóbbu woon ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati Cheikh al Qadim. Ñu toll ci suñu dars 43, muy 43. Xam ngeen ne itam sëriñ bi dugg na fi nga xam ne moom mooy Gànnaar di Mauritanie, fekk ci Cheikh Sidiya. Diggante bi ñu nekkee itam te tuxu tuxu yi bare woon, taxoon na ginnaaw bi sëriñ bi daal di des foofa ca Sarsara, daal di tàqalikoo ak Cheikh Sidiya ci diggante boobu. Lépp itam di lu mu dëppoog boroomam subhaanahu wa taala, noonu ñu ko nettali woon rek ci jataay bu mujj bi. Des ko sëriñ bi desoon foofu ci Sarsara nag am solo lool ci moom. Sarsara di béréb boo xam ne barkeel na ci sëriñ bi lool. Béréb la boo xam ne foofee fa la jotale nga xam ne mooy werdul maxxuuz, werdul maxxuuz min Allahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Werd wi nga xam ne dafa bàyyi ko ci boroomam, bu jaar ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko koy jox, mu di ko jëfandikoo ak képp koo xam ne ànd na ak moom. Muy lu rëy rëy rëy, di lu ama am solo. Mu mel ne tariixa bi daa judduwaat juddu gu yees, ndax kenn ku ne xam na ne tariixa bi moom sosoon na bu yàgg ca ba ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Booba ca la taxawaloon li nga xam ne mooy yoonu murit. Waaye nag ci jamono bi nga xam ne nag ci la jote li nga xam ne mooy werdul maxxuus, ci la mel ne koo xam ne dafa jaaroon ci aw yoon di dem jëm ci dëkk, waaye ba yàgg rek ñu wan ko yoonu gàtt lool te gaaw, yoon wu ñàkk ay pakk te gàtt lool. Ndax lu jiitu loolu mi ngi doon dox ci wert yi nga xam ne qadiriya la, muy werdu qaadir bi nga xam ne moom la yoroon ci njëlbeenam. Ginnaaw bi sax yor na werdu chadaliya ak werdu tijaani, waaye werdu qaadir ci la gën a yàgg, moom la njëkk a jël te yàgg na ci lool. Ginnaaw bi dem na ba jël ñaari werdu yooyu ci des, waaye yooyu yëpp day ay yoon yoo xam ne fi la ko fekkoon, ay nit Yàlla ubbi woon ko, daan ci jaarale ay nit di leen yóbbu ci seen borom subhaanahu wa taala. Mu jaaroon ci yoon yooyu, waaye mu dem ba yàgg rek mu mel ne dañ ko dogal aw yoon wu gàtt te ñàkk ay pakk, daat ko cay teg, te loolu mooy werdul maxxuus. Mel ne rek koo xam ne dangaa jaaroon ci yoon wu bari ay sekkoos, bari doodaan lool. Loolu sax boo ko waxee day mel ne yoon ya mu njëkkoon a jaar moo daa mel noonu, te fekk yoon yi yëpp sax yoon yu leer la, yoon yu set la. Waaye liñ jibloo misaal rek mooy werdul maxxuus, wuute gi mu wuuteeg yoon yooyu. Moom dangaa mel ne rek ku jaar ci autoroute, ndax ñetti xeeti yoon yooyu yëpp dañoo nekk ci biiram. Maanaam soo koy def mel na ne yaa ngi def werdu qaadir, yaa ngi def werdu zazali, yaa ngi def werdu Cheikh Ahmadu Tijaani, ndax ñett yëpp ñu ngi ci biiram. Kon woowu yoon day mel ne mën naa gën a gàtt, moo tax ñu waxe ko noonu. Boo demee ci bay di ci Sëriñ Basiiru def radiyallahu anhu di ci leeral werdu wi ak solo si ci Yaa raamilal kamaali fi saada, yaa raimal kamaali fi saada min turuqil mashaayiq salaasa. Da caa wax ci biir ne fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kapta. Soo jëlee wirdu sëriñ bi muy wirdul maaxuus, ñu ne xamal ne jël nga wird yépp, ndax seeni secret ma nga ca biiram. Sooy def wirdul maaxuus mel na ne yaa ngi def wirdu qadiriya, tijaniya, sadaliya, dana mel ni ñett yépp yaa ngi leen def ndax ñi ngi ci biiram. Loolu nag mi ngi ko jot ci dëkk bii nga xam ne moom mooy Sarsara. Moo tax ma ne day béréb bu barkeel ci sëriñ bi. Bi fi sëriñ bi nekkee itam sunu boroom ubbi ko fa itam lu mel ne alawi yoon ya ne foofa ak xasani yoon ya ñu jiblu ko lool. Nga xam ne bare na ci ñoo xam ne sax dañoo dikk egg ci jaayanteeg moom, jébbal ko seen bopp, mu teg leen ci yoonu Yàlla. Ñenn ñi buñ jaayantewul ak moom itam te ay soppeem yu ko bëgg, noonu ñu koy waxee rek, ñoom dañuy wax ne ñoom Mauritanie Cheikh Amadou Bamba amu fa am noon, moom ñaar rek la fa am, taalibe bu ko jébbal boppam wala ab soppeem bu ko bëgg, ñu ko jébbal seen bopp ak ñu ko sopp rek ñoo fa nekk. Ñenn ñi dañ ko jébbal seen bopp di ab taalibeem, ñenn ñi itam biñ jokkuwul ci moom itam ëmbal nañ ko cofeel lool, waaye am noon moom amu ko foofa. Sëriñ bi itam mel na ne dëggal na loolu moom itam ci ay waxinam ak i jëflanteem, ndax egg na ci tuddewoon leen maanaam ay saalixoon, dem na ba ardu saalihin la daan woowee seen béréb boobu ardu saalihin. Kon sëriñ bi considéré woon leen ay nit ñu baax ñoom itam. Dem na ba booy xool ci waxinam ni alquran di waxee léegi naan innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahim, day mel ne tukkib sëñ bi ñaari tukki yooyu da ciy feeñ. Innal abraara la fi naim mooy Mauritanie ak ñooñu nga xam ne ñoom la fa fekk, ñuy ay nit ñu baax, di dëkkub lislaam, di dëkkub diine, doon ñu bëgg xam-xam te ittewoo xam-xam it, ñenn ñi ittewoo seen boroom, muy ba loo xam ne ba mu fa nekkee jàmm rek la fa am, ay soppeeki taalibe rek la fa am, muy innal abraara la fi naim. Waaye wa innal fujjaara la fi jahim nag mooy tukki boobee ca géej gi nga xam ne ci ay noonam rek ci la nekkoon. Ñaari tukki yooyu noonu lañu mel. Tukki bu njëkk bi lépp fitna la, lépp coono la, te li ëpp ci ñu doon jaxasool ay noonam lañ, nit ñu bon lañ. Waaye bu mujj bi nag moom mooy safaan bi, ñëpp rek ay soppeem lañ, ñenn ñit ay taalibeem lañ, te it jàmm rek lañ ko ëmbal. Nga xam ne tukkib géej gi moom mooy jalaal ji, waaye tukkib gànnaar lépp rek jamaal la. Moo tax da ngay dégg sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana muy wax naan wa kasura alwaafiduna alayhi fii, nee na foofee ci Sarsara dafa bari woon lool ay mbooloo ay mbooloo mbooloo yu fa daan dikkal sëriñ bi. Wal aaxisuuna minhu, ba ci sax nee na ñoo xam ne dañuy ñëw jàpp ci moom, jël ci moom ndigal, jébbal ko seen bopp. La ziyama min bani daymaan, rawatina farxu ba ñuy wax banu daymaan, di giir goo xam ne lu bari ci ñoom womatu woon nañu ci sëriñ bi. Te ñooñee nga xam ne doon nañ jébbalu ci sëriñ bi it nee duñ ay nit ñu ndaw ci ñoom, waaye ay kilifa lañu ci seen biir. Mooy lim naan wa min a'yaanihim, am na ci ñoo xam ne ay kilifa lañ ci seen biir te teewul dañoo dikkoon nekk taalibey sëriñ Tuubaa. Mooy awlaadu bayda Abdullah wa ixwatuhu ak i mbokkam. Nee na famille yooyu ñu bari ci ñoom jaayante woon nañu ak sëriñ bi, jébbal ko seen bopp. Kon gànnaar moom ay taalibe la fa amoon ak ay soppe, mu bari lool tam ñu ko fa fekk ci boroomi xam-xam yoo xam ne ñu bari ci ñoom sëriñ bi gàggante ne leen Ci ay mbir yu leen jaaxaloon ci ay masala. Loolu danañ ci dikk insha allahu ca kanam. Ñenn ñi nga xam ne dañ ko dikki woon ci njëlbéen gi ci ñàkk xam itam, mel ne lu koy gas ci xam-xam itam, fekk nañ ci moom lu leen yéem. Nga xam ne ñoom li ñuy bari bari li ñuy critiquer nit, sëriñ bi moom amoon na taw feex yi mu jën na ñoom ñëpp ñoo ko maase gëm, maase ko nangul tam ci ay dégginam ci diine ak ci yenn ci yi nga xam ne sax masala fiqh lay doon. Yooyu du ñàkk ci kanam danañ ci waxtaan insha allahu taala. Sarsara di béréb bu am solo boo xam ne sëñ bi sax egg na ci def ci ay bayit wax ci wax gi naan: xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan doona suxtin inda sarsara lahu sanaa'i wa ridwani bila shaqatin musqaada li an min banni musqaada li min banni daymaana ansaara lillahi kulli lada abaari makrumatin min xartaxalna wa fiha jamma man zara. Ba teg ca bayit bi nga xam ne moom siiw na lool, nit ñi xam ko te di ko wax te muy lu am solo, muy inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw saara. Sëñ bi wax ne sama cant ci biir ak ci bitti, muy xamdi wa shukri, muy ñaari cant. Cant gi nga xam ne bëgg ndolleen taxul nga def ko, luñ la defal ba tax ngay sant itam taxul nga def ko, maanaam bëgg ndolleen waralu ko, amut itam loo jàpp ne moom lañ la defal loo xam ne ca nga jóge tax nga di ko def. Ashukuru nag day jamtal ci luñ la defal nga yëg ne laaj na sant nga cay sant, wala ngay sant ngir bëgg ñu dolli la. Mu ne man nag xamdi wa shukri, kon sama cant ci biir ak bitti, liman kulli bihi saara lahu ridan doona suxtin inda sarsara. Ne sama cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne sama lépp rek daa mujj gërëm lu léppam, te loolee nee na maa nga ma fekk foofee ca Sarsara, may koo xam ne gërëm naa Yàlla ci lépp. Lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxatin, sama tagg ak samay ngërëm itam ci lu dul ànd ak benn sànje maa ngi ko jëmi ci sunu borom subhaanahu wa taala, diirub nga xam ne moom itam mi ngi ma wommatal ay ansaar yu bokk ci Banu Daymaan, muy mbooloo moomee nga xam ne jaayante ñoo moom te bokk ci Banu Daymaan. Mu ne Yàlla wommatal na ma ay ansaar, ñi nga xam ne yonent Yàlla Isa noonu la amee woon ay ansaar yu ànd ak moom, gëm ne Yàllaa ko yónni di ko jàppale ci taxawal dëgg ak njub, li nga xam ne ne la yonent Yàlla Muusa amee woon ay nuqabaaw yoo xam ne ñoom it àndoon nañu ak moom, gëm ne Yàllaa ko yónni di ko jàppale ci taxawal gam doon taxawal ak dëgg ak njub. Ba ni nga xam ne itam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom it noonu la amee woon ay saxaaba yu gëm ne Yàllaa ko yónni ànd ak moom di taxawal dëgg ak njub. Moom itam noonu la ko amee woon. Njëkk muy dem gànnaar, suñu borom boole ko taalibe yu am pas-pas te am pastéef, ñu ànd ak moom ba mu dem ci liggéeyam bi, ne leen toog leen ma dem liggéeyi te ñëw, te bu leen woowoon it ñu ànd ak moom. Bi ñu dellusee it ñu feddali taxawaay ba raw ba ñu àndoon ak moom njëkk muy dem ci géej gi. Ba ñu des Sénégal ci ndigalam lañ fa dese, ñi dikk ci ndigalam lañ fi dikk. Waaye bi mu ñëwee fii itam teewul sunu borom dolliwaat ko nag ñeneen ñoo xam ne ñoom it ñu jaayante lañ ak moom, taxaw temm ci jëfe ay ndigalam ak moytu ay tereem, ñoom it di ko jàppale ci liggéey bii nga xam ne moom la ko sunu borom sant, muy lay yeesalaat lislaam ci xeli nit ñi ak seeni xol ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne kon lillahi kulli la daa abaare makrumatin, nee na sama lépp rek ñeel na sunu borom subhanahu wa taala.
Foofee nga xam ne fa la teeni teraanga yi nekk, muy foofee di Sarsara. Min hartaxal na wa fiha jëmma man zaara. Nee na foofee nag nekk nañ fa ba nañ fa laxasi jóge fa jàll, waaye muy béréb boo xam ne nee na la ma fa siyaare si ci mbooloo, la ma fa fekk Yàlla rek xam nañu toll ci bariwaay. Daal di wax itam ne mboolem ña nga xam ne fekk nañ ma foofe ca Sarsara ziyaare ma fa day, sunu borom tàqale na leen ak bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw saara. Muy lu am solo, sa xel du daj lu dul la nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ci xaswatu Badrin, ba leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamalee ne ginnaaw tey sunu borom toppatu leen dara. Doomu aadama nag suñ ko waxee ne ko suñ borom jéggal na la say bàkkaar àdduna ak àllaaxira, loolu ak mucc la, ak mucc gu leer la, ndax sawara bàkkaar képp fay dugal doomu aadama. Bàkkaar mooy li nga xam ne mooy tax ñu lakk doomu aadama. Suñ la tàqaleeg bàkkaar nag kon mucc nga. Doomu aadama matul sax matuk ñàkk jëf lu ko Yàlla santul benn yoon, waaye nag su ko Yàlla toppatul jëf ya rek muy ak mucc gu leer nañ. Te ñi nga xam ne fekk nañ ko foofa ca Zarzara siyaare leen, lii la sëriñ bi wax ci ñoom. Yàlla nañu suñ borom nag dugal ca mbooloo moomee, donte teewuñ ko mu jox ñu cër yooyee, jox ñu njéggal gu toll noonu, muy lu am solo. Kon sëriñ bi noonu la nekkee Sarsara ci ay ubbi yu am solo yu ko fa sun borom defal. Ñu del siwaat nag ci werdul maxuus bi nga xam ne sunu borom jox na ko ko foofu ci Sarsara, ndax dat bi nga xam ne ci la ko jot xam nañ bu baax ne weeru koor la, waaye boo xoolee ci ni Sëriñ Moustapha Lo nettalee radiyallahu anhu, nee na 1904 ci la sëriñ bi jot werdul maxuus. Am na it ñu jàpp 1903, ndax ci 1902 moom ci la jóge Sénégal dem Mauritanie. Xëy na jombul diir ba mu jot a ànd ak Cheikh Sidiya dafa xaw a diire ba boo ci dollee diir bi mu nekkaat Sarsara, xëy na looloo ko fa yóbbu ba 1904 mu door a jot ci li nga xam ne mooy werdul maxuus. Waaye ci koor ga la, te am na it ñu jàpp ne mooy koor ga nga xam ne moo ko fa njëkk a fekk. Soo jàppee ne mooy koor ga ko fa njëkk a fekk nag ci jëmmi gànnaar moom, kon su boobaa dañuy jàpp ne 1903 la. Waaye bu fekkee dañ ciy jublu it ne mooy koor gi ko njëkk a fekk foofee ci Sarsara te fekk ko Sarsara, kon ba léegi it mën nañoo gis rek ne mën naa nekk 1904 boobu. Waaye dat moom ñaare day faral di wuute lu bari ci wàllu li nga xam ne mooy taarix. Sëriñ mi ngi jot werd wi ci weeru koor, toll ci 27 fan, daje woon ak li nga xam ne mooy laylatul qadar, bañ fanaane ci guddi ga dundal ko ba bët set. Ca yoor yoor boobee ca la jot li nga xam ne mooy werdul maxuus. Am na sax ñu jàpp guddi gi, waaye yoor yoor bi moo gën a wér boo toppee nettali yi. Sëriñ Moustapha Lo radiyallahu anhu mi ngi wax ne bi ñu fanaane ci gàmm googu ba bët set, ci yoor yoor bi ci la sëriñ bi génn ci xayma bi. Booba ma nga fa fekk naar bu ñuy wax Ahmadu ibnul Hasan, di ab sharif, di sët ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi sëriñ bi génnee ci xayma bi moom la fa bàyyi, daal di dem ca tund wa. Ab diir mu daal di dellusi. Bi mu dellusee moom ku tedd ki ne ko day gise naa léegi ak sa maam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam foofii ci tund wi, ba am na ay baat yu ma sax indil daa ak xalima ma wax la ko nga bind ko. Muhammad ibn al-Hasan daal di def noonu, indi daa ak xalima, sëriñ bi daal di koy wax muy bind, mu di ko wax muy bind ba ni werd wi mate. Waaye booba nag taxul sëriñ bi jox ko werd wi, daf ko bind rek. Dem nañu ba koor ga jeex, muy ñetti fan ya des ca weer wa.
Bañ duggee korite wa ba am ci 5 fan, tombeeg bisub àjjuma, ca la ko sëriñ bi woowaat mu dikk, mu jox ko ko, ne ko yow nag ginnaaw yaay ki nga xam ne bi ma jotee ci werd wi yow laa njëkk a dajal, ginnaaw bi ma ko samaam joxee bi ma ñëwee yow laa njëkk gis, kon yow yaay ki nga xam ne yaa koy njëkk a jël, yow laa njëkk a jox werd wi. Daal di ko koy jox ba noppi boole ci jox ko ndigal ci sañ koo, ci mu sañ koo jox képp koo xam ne aju na ci moom. Jox ko ko ba noppi jox ko ci ndigal ci mu sañ koo jox képp koo xam ne aju na ci moom. Muhammad ibn al-Hasan moomu danañ ci dikk, def na ci ab téere ay way yoo xam ne leeral na ci jëmmi werd wi ni mu ko jotee ak itam wan waxtu nga koy def ak i sartam, muy lu ama am solo. Tomb na fekk na itam ñu tombeek fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, waaye danañ ci dellusiwaat bu ñu ñëwee topp ak yéen li nga xam ne mooy jëmmi werdul maxuus, leeral solo sim am. Buñ ko mënee sax incha allah danañ jàll ci jëmmi werd wi ci boppam, dugg ci biir werd wi leeral ko bu baax a baax. Ok, jërë ngeen jëf.